Dias, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Bamba.
Modou, naka mu?
Mais grand bi, namm naa la.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Mais Zénith bi tey du yomb de.
Saa yi koy Sama fils.
Zénith bi noonu du yomb. Ñëw nañu, egg si nañu.
Kaw maa la et puis dama ko nam.
Waaw, mais Mame Gor, maa la raw, maa la raw.
Del wax tons.
Tons père.
Bul ma sàllawlu.
Kon père Mame Gor.
Waaw, très bien.
Waaw, kon daal yéen a ngi koy waajal quoi.
Waaw, sargal jigéen yaa ma gën a xam. Comme gars yi ñu ngi Paris moom, wax dëgg Yàlla ñu ñëw rek jàpp ci en masse.
Jaajëf.
Bisu jigéen ñi la. Viviane def spectacle bu doy waar. Après ñu pare ñibbi.
Ah, kooku mooy Modou Mbool.
Mame Gor ngi nii.
Mais Dias.
Mais le maire.
Yaa yëngal net bi de jamono ji.
Waaw, mais man nag dama mës a yëngal nag. Waaw, Baye Fall bi moom ku bëgg a dégg alxuraan rek dama déglu.
Aha, mais gis nañ ne Viviane sa jigéen la.
Waaw, suma xarit la.
Da nga ñëw jàppale ko quoi.
Waaw, xam nga nee na ñaari loxo mooy takk tubéy, mais ñaar mooy woddu seen.
Dëgg la.
Te jigéen su woddoo takk jaaj yi jëm xare, li koy jëmmal ak li koy dëgëral mooy ay góoram ànd ak moom may ko doole. Moo tax ren ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw jàppale ko ci bésam. Répété nag moom morceau boo xam ne incha Allah tout à l'heure surprise bu mag dinañ ko gis entre Mame Gor ak Viviane.
Incha Allah.
Duo boo xam ni incha Allah moo nar a yëngal fii nag.
Mais yow, tu es le meilleur.
Non, le multi-meilleur. Wax ko ca kaw.
Que jamono ji yaa ngi toj internet bi, coow li bari na lool ci Mame Gor. Loolu nu mu demee noonu?
Mais coow li li ko waral mooy Mame Gor dafa xew ci jamono.
Dëgg la.
Dama def guddi goo xam ni guddi gu doy waar la. Déplacé koo xam ni neexu la déplacé mu Youssou Madjiguène Ndour. May profité nag ci occasion bi di ko gërëm, di ko ñaanal. Coow li nag mooy xama rek Mame Gor dëgg. Xam nga man sama baay daf ma daan wax naan man bàyyi fen moo gën julli. Su ma laajee lu jëm ci dëgg rek moo wax dëgg gi, bàyyi fen yi. Donc nag loolu moo tax gars yi xam nga chaque fois Mame Gor dafay nekk parce que sénégalais yi dañuy bëgg a dégg nit kuy wax.
Bëgguñ kuy wax dëgg quoi.
Voilà.
Dëgg la. Sa digganteeg Youssou. Jox ñu ci tuuti.
Moom sama mag la, suma xarit la, te chaque fois dama koy wax, du question. Youssou Ndour dafa ñëw sama anniversaire ni ma Mame Gor, ma ne ko naam, muy wax devant addina bi parce que télévision yëpp a fa nekk. Mu ne ma man joxuma la nga lekk, joxuma la nga naan, joxuma la dara, mais dama dégg lu baax li ngay wax ci man. Ma ne ko képp ku baax doon gor dafa war a wax ci yow lu baax. Xamul tax? Parce que ñun ay waykat lañ. Tey bu ñu demee ba fii sës ci monde bi, fi àddina yëpp, boo nee waykat laa, bu ñu boo nee Sénégal laa dëkk, noo def ñu laaj la ndax xam nga Youssou Ndour. Mooy artiste sénégalais bi nga xam ne à travers le monde moom la nit ñi gën a xam. Donc sagu sénégalais yëpp la. Youssou Ndour patrimoine national la. Donc nag loolu moo tax man su may wax ci moom damay kontaan parce que il représente l'Afrique partout. Su ko neexoon mu ñëw dëkk fii en Europe, su ko neexoon mu yor alalam téye ko. Mais Youssou Ndour, ñaata artiste, ñaata monument nga gis tey? Viviane mi ñu seet si nii tey jii, Youssou Ndour a ko wane.
Dëgg la.
Moo ko produit. Pape et Cheikh bi ngay dégg tey ñu toj àddina bi, Youssou Ndour leen defar.
Dëgg la.
Aby Ndour, Youssou Ndour a ko defar. Youssou Ndour tey ñi mu defar ci biir musique sénégalaise, bu ñu leen dindi woon, musique bi tuburanke.
Dara du ci des.
Est-ce que comprendre nga? Moom mu doon li mu doon ba pare def rek. Donc nag ku ko waxul, man pour man da ngaa iñaan. Ku soxor rek mooy toog parce que wax sa mbaaxu morom du wàññi sa wax sa mbaaxu waay.
Du wàññi sa mbaax.
Si sa mbaax dara. Youssou Ndour c'est quelqu'un boo xam ne c'est un grand monument. Moo tax man ku bañ a dégg Youssou Ndour, taalal gaz nga farankulaay ci. Maa ko wax man déjà.
Jaajëf Dias. Kon daal ci kanam ñu xaar duo bu mag bi ngay def ak Viviane.
Non, Viviane moom tey moom fii on va casser la baraque.
Jeex na.
Yaa ma neex, yaa ma neex.
Kon ci kanam.
Jaajëf.
Jaajëfatee.